Madani si ñu leen di nuyu bu baax bu wàllum mbalit meex ñoom seen. Xam nga moom dañu jël ba ordure Def ko ordure.
Technicien de surface.
Moom bokk na si ñi nga xam ne ñooy def lu nu mel. Adjudant chef Pape Ali Bass, ma koy nuyu bu baax.
Waa léegi suñu waxtaan wi, loo ciy dolli?
Bii nii.
Waaw.
Actualité bi. Thierno dafa wax lu am solo. Tuumal ko nit yàgg na. Muy politique ak lu mu ci manti doon. Te loolu Mame Matar bu Jamra daf ko dëggal. Ñëw na si mu ne secteur boo manti laal, am na 16 associations yoo xam ne dañuy dooleel borom ñaari tur yi, ñu ngi ci réew mi. Te banqaas boo dugg ña nga fa.
Ña nga fa.
Moo xam ci bureau yi, ci rédaction yi, ci l'école yi. Fu mu ci manti doon ña nga fa. Selon moom ni mu waxee. Ce qui veut dire que lu ancré wu la.
Mu ngi fi bëgg a toog.
Mi ngi fi bëgg a toog. Waajur yi nag dinañ jouer seen partition, maanaam yar. Boo waaye doo xam xale yi kan la ñuy dajal sa mbedd mi. Parfois ña leen koy def ña ngi ca biir kër ga.
Mooy bët mooy bët bëtal bi ci tànk lal bi raas xale yi.
Di raas xale yi.
Waaw.
Kaabe bi ci gën a doy waar du sax acte contre nature bi, parce que ñëpp xam nañ ne lu waa ji wax ne dañ ko toléré, Sénégalais yi toléré wuñu ko.
Sénégal yi moom toléré wuñ ko. Benn diine Toléré wu ko fii ci biir réew mi.
Xalaatuñ ko toléré. Diine toléré wu ko.
Waaw.
Dëgg la.
Mais wàllante sida bi. Xam ne man dama am sida.
Dëgg la.
Exprès wàllu ko ñeneen.
Di ko tey di ko wàll ñeneen.
Foofu la doyee waar.
Foofu la doy waar.
Foofu la doyee waar. Bu sanction di am, xam naa ne sanction yi foofu lay diise. Loolu moo ñemee ñu yéeg ci kaw Tribune yéenekaay.
Bismillah.
Tribune yéenekaay daf si ñëw, brigade de recherche bu Kër Massar. Daanaka weekend bi ñu bëri fa la ñu dem gaare seen oto, braqué seen i bët ci bunt bi di xool kuy dugg, kuy génn. Lii Coumba Gawlo Seck wax, kuy fëgg yegg si, waaye kuy dugg, kuy génn. Ñëpp ñi ngi toog ci biir buntu brigade ba, jàkkaarloo buntu ba di xool kuy dugg, kuy génn. Fu mu nekk kuy uti kayit sax, boo fa duggee ñu boole la ca. Kuy uti kayit boo fa duggee sax ñu ne sa la bokk. Ndeysaan, fii la réew mi toll. Mi ngi nii. Nee nañu nag gannaaw animateur beex waykat bi, am na beneen célébrité boo xam ne si moom mu ngi koy wax. Nee na bu ñu ko tuddee loxo daar génne. Mooy li Mame Matar Gueye Jamra di wax. Nee nañ secteur boo manti laal ma nga fa.
Ma nga fa.
Nee nañu am na si koo xam ne célébrité la, ku ñu xam ci réew mi. Nee na nag bu ñu ko tuddee, wax fa dëgg neex Yàlla, loxo dar gémmiñ. Yéenekaay bii di Tribune dikk na si nan la ñu def ba mën a cerner réseau animateur bi ak waykat bi, ba mën leen a teg loxo. Juróom benn si ñoom nee nañu xamoon nañu ne am nañ jàngoro bi, te lii ñoo ko tey exprès wàlle ko. Mi ngi nii, six présumés, njortu nañu, parce que ay ba fii présomption d'innocence dafay daal di tegu. Présumé homosexuel donc déclare avoir volontairement contaminé une dizaine de personnes, 10. Donc juróom benn yi wàll nañu 10, 10 yooyu bul xam ñaata la ñu wàll. Xam nga foofu la grave, foofu la grave. Yéenekaay bi daal dina siy dikk. Nee na yemuñu si nag de, ne gannaaw coow lii am na yeneen 14 yoo xam ne dig teg nañ leen loxo. Bii gendarmerie la, bii dikk la. Dikk nee na ñii nag ñoom seen bos wàllante sida bi ma nga ca biir. Waaye tamit li ci gën a doy waay moom, xale yi la ñu taamoon pédophilie. Mi ngi nii, pédophilie, 14 Sénégalais déférés par la DIC. Mi ngi nii, rapport avec des mineurs de moins de 15 ans. Les 14 criminels du sexe habitent donc les Almadies, Ouakam, Tivaouane Peulh, Kaolack. Joxe nañu sax fi ñu dëkk. Mi ngi nii. Yéenekaay bi daal dina ciy dikk, dikk na également ci bu ñu desee ci coono. Après dinaa ñëwaat ci Tribune. L'Observateur dafa xuus ci l'enquête bi. Nee na transmission volontaire du VIH sida, dikk na ci détails yi. Nee na nag procureur fu mu nekk soo moytuwul information judiciaire lay ubbi ngir gën a xóotal li nga xam ne moom mooy ay investigation. Ñu ne déetawaay. Léegi laaj bi mooy ñi nga xam ne dañu amee sida te ñu xam ne ñoo ko wàllante te ñoo ko tey seen teeyu bakkan, ñii ban kaso lañ leen di tëj? Parce que paquetage ba sa kaso ba, ñi ban kaso lañ leen di tëj? Nee nañ les derniers développements des 14 personnes arrêtées pour une autre affaire de transmission volontaire du VIH sida. Te Sénégal xam nga ne demoon na ba xeex ba tollu fenn fi ba am ndam ci xeexum sida bi.
Oui, c'est vrai, c'est vrai.
Nit mën na sax ëmb, mucc te du wàll doomam jàngoro sida bi.
Dëgg la. Taux de prévalence bi dafa wàññeeku baax a baax.
Mooy PTME bi. Loolooy PTME.
Très baax a baax.
PTME bi la. Demoon nañ ba tollu fenn ci li nga xam ne moom mooy xeex bi. Yéenekaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax. Ba tey buñ desee ci coow li, parce que daanaka tey yéenekaay yëpp si la ñu dikk. L'évidence yéenekaay mi ngi nii: transmission volontaire, acte contre nature, pédophilie. Daanaka lii moo yëngal week-end bi.
Ah, en tout cas de.
Yéenekaay bi nag nee na menace la ci sur la santé publique.
Sunu benn inconditionnel nekk Karang, madame Ndiaye Mariama. Nee na réew mi tas na tasar.
Nekkee ku nekk na gàddu ay dëbësam rek ut foo jaar.
Wallaahi, tas na tasar.
Doy na waar, doy na waar.
Ah, xanaa wax rek, waslu ci ak di wax rek, di sensibiliser nit ñi.
Kase.
Te parents yi tamit gën a bàyyi xel seen njaboot, mooy li Thierno doon wax sànq.
Ah oui.
Mi ngi nii, L'évidence yéene kaay ne menace la sur la santé publique. Bien boo ku nekk na dem xool yaramam. Ah.
Boo fa jegee ko la xel garaaw, boo fa jegee ko kay.
Mais xamoo.
Bamba daal, kuy reer di tëdd moom, xëy na sa xel bu na dal.
Kuy tëdd 20 heures.
Waaw, kuy Xëy si 4 heures demi nga xëy.
wala 21 heures, 22 heures. Mën nañ ko wàllante si bëccëg gi di. Yéene kaay bi daal dina ciy dikk ba tey. Bu ñu desee ci coow li, Les Échos yéene kaay mi ngi ci. Arrestation pour borom ñaari tur yi. Nee nañ cas grave d'acte contre nature. Waaye li ci doy waar nag mooy transmission volontaire VIH sida, maanaam wàllante sida bi nga xam ne daanaka ñëpp moo ub seen gémmiñ. Gendarmerie teg na 12 loxo. Juróom-ñett yi moom leer na moom, seet nañu seen yaram, xam nañ ne dañoo amee jàngoro ji. Juróom-ñett. Am na ci yeneen 14 yu nga xam ne dig teg na leen loxo. 14, 14. Ñu si bëri nag séropositif la ñu nekk. Maanaam jàngoro jaa ngi seen yaram. Dafa développé wu, mais mi ngi seen yaram. Ñu ngeex virus bi. Ku si nekk nag wax na. Wax fa dëgg neex Yàlla, wax na li la ci dugal, ay aveux yu nga xam ne def nañu ko. Yéenekaay bi daal dina ci dikk, dinaa dikk ba tey ci beneen actualité. Libération yéenekaay mi ngi nii, moom dafa ñëw ku si nekk mu tudd sa tur, sa at ak fa ngay liggéey. Lii moo lay wan ne kon lii Mame Matar Gueye Jamra wax ne kon mi ngi ci secteur bu ne. Waa ji 21 ans la am, électricien la. Kii commerçant la. Kii tailleur la. Kii agent administratif la. Kii étudiant la. Kii itam commerçant la. Commerçant la ba tey keneen ki. Brancardier sa l'hôpital bu Diamniadio.
Cay.
Ñu ne déetawaay, kii artiste la. Waaw, kii agent banque la. Kii tamit ci télévision lay liggéey. Mi ngi
Loolu de mooy Sénégal.
Banqaas boo laal nee nañ ma nga ca.
Loolu de mooy Sénégal moom mbay.
Nee nañ benn iPhone 11 prouvant l'existence de plusieurs groupes et sites yoo xam ne ni maanaam ay groupe WhatsApp yu ñuy créer ak ay sites yoo xam ne ni daanaka borom ñaari tur yi ñoo ciy nekk di séq. Am ay membres yu nekk ci biir. Gendarmerie teg na ko loxo. Ñu ngay def ay investigation. Mi ngi nii ka njëkk a wadd ci li nga xam ne moo ci enquête bi, moom ci boppam waa ji Caam, moom moo wax ne moo contaminé, am mi ngi doon gëstoo, mi ngi doon tànnee ay victimes am laa leen mën a jàppee ci groupe WhatsApp bi.
Cay Yàlla.
Da doon dem ci groupe WhatsApp bi ba nga xam ne ñoom ñoo ko bokk, ay victimes am foofu la leen di tànnee. Yéenekaay bi daal dina ci dikkaa ku si nekk ak la nga xam ne moom moo la ci dugal. Yéenekaay bi di Enquête nee na le plan machiavélique doy na waar. Kii nga xam ne moom mooy animateur bi dikkaat na ci gannaaw nag ay jaar-jaaram ak la nga xam ne moom moo ko ci dugal. Mame Matar Gueye nee na nañu tas 16 ci association de défense des LGBT. Moom loolu moom mooy plaidoyer, doléance am lii la. Émoi et consternation, daanaka askan wi yëpp dañoo yéemu ci week-end bi, seen loxo dar gémmiñ ci week-end bi. Yéenekaay bi daal dina ci dikk bu baax a baax. Nee na dikk na ci confidence yi Rewmi Quotidien. Confidence yaa ngi nii. Moom animateur bi nee na c'est une habitude chez moi, je ne peux plus m'en départir. Moom waykat bi nee na j'ai été victime d'abus sexuels durant mon enfance. Ku si nekk yaa ngi expliqué ci la moo la ci dugal. Buñ sukkandikoo ci Réew Mi Quotidien. Lii quotidien nag ne drame social la, ay xale yu ndaw yoo xam ne victime lañu, moo di 14 cas yi nga xam ne ñoom pédophilie si lañ doon dox. Dañuy tànn xale yu ndaw yi di séq ak ñoom, wàlla leen jàngoro ji. Ñooñ mooy 14 yu njëkk yi. Mi ngi nii, les enfants victimes principales. Police, gendarmerie, fu mu nekk nii ñoo ngi ci réseau bi. Lu mu gàtt gàtt ci week-end bi, 26 teg nañ leen loxo ci jëf ju ni mel. Bu ñu delluwaatee ci Tribune yéenekaay, actualité bi nag daanaka très très fourni ci week-end bi. Gannaaw coowal fait divers bi ak santé publique bi, dikkaat nañu également ci étudiants yi. Tey journée noire la, journée noire ci étudiants yi. Waaye it nee nañu assemblée générale la ñu ci convoqué ngir nag wax fa dëgg neex Yàlla ñu wax ci seen situation. Tar na lool. Ñoom étudiants yi, situation bi ñuy dund tar na lool. Ñoo lànk di tirer la sonnette d'alarme ci étudiants yi ak lii nga xam ne moom la ñuy dund. Soxal étudiants yi nag, Walf Quotidien daal dinay dikk waxtaan ak Ndende Mbodj mi nga xam ne mooy njiital COUD. Moom wax na: j'ai trouvé un COUD à problème. Nee na bi ñu koy dénk kër gi, dañ ko dénk kër goo xam ne problème mu neen la, gérer ko dana jafe, mu tar lool ci gestion bi. Mi ngi ci en relief.
Nee na kër goo xam ne boo koy gérer te réew moo xam ne amul xaalis dana metti lool. Quand la contrainte budgétaire met à nu les limites de l'action publique. Réew mi amul xaalis. Moom lii excuse bi la teg suñu loxo. Yéeni kaay bi daal dina ciy dikk également. Le Dakar waa nee nañ wàllum criminalisation borom ñaari tur yi, régime bu Diomaye ñoo ñu ko jaayoon te ba fii France daal di xëddeen. Lan mooy blocage bi? Dikk na également ci étudiants yi ak jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund sa campus ba. Da ngay gis étudiants yi teg seen bana ñoom seen bopp di togg di ko séddale.
Man image yi ma gis ci week-end bi moom.
Ñoom ñoo koy togg di ko séddale.
Di ko séddale, oui.
Nga gis ñuy daw yooyu image yooyu temps so Somalie bu njëkk gi laa ko daan gis. Ngay daw di buuxante di dugal sa bool ngir ñu may la
pour ñu may la. Gis naa sax ñoo xam ne sombi lañu mujjee togg.
Sombi.
Di ci def ay genre meew yooyu pour mën koo.
Doy na waar.
Image yu daw yaram.
Le Dakar waa daal dinay dikk. Mi ngi ni crise des bourses à l'UCAD et retard dans le paiement, les étudiants se braquent. Takku nañu de, takku nañu taxaw nag ñoom étudiants yi. Wax fa dëgg. L'exclusif nee na wax ma ne tournée bii itam duñ ci wax. Tournée bii duñ ci wax. Ah, tournée bii duñ ci wax.
Tournée ban wala tournée ñan?
Tournée bi, tournée bu PM ak bu njiitu réew mi. Tournée bu Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye.
Njiitu réew mi jeexal na, jeexal na.
Tournée économique am moom jeex na.
Waaw.
Tournée politique ba tamit. Diomaye Faye j'achève à Tambacounda et Kédougou avec un profond sentiment de responsabilité et de reconnaissance. Moom mbégte la am ci tournée bi, moom président Bassirou Diomaye Faye.
Ana plan d'investissement bi foofu ci région yi? Macky Sall, dama gis bu ñu daan def tournée Macky Sall.
Dina annoncé.
Pour dëkk bu nekk.
Ah.
Dañuy programmer quoi benn ay investissement. Am Bambey daaw ko gis. Ñu ne dëkk bi dinañ fi def lii mooy besoin yi, dinañ fi def ñaata milliards fii ak ñàngami at. Dama ko gisul loolu ci tournée président Diomaye Faye.
Ah, Kédougou de moom annoncé na fa ay chantier yu dul jeex.
Non, chantier yi moom xëy na mu tax parce que ki ne ci wetu Déthié Fall xam nga ko.
Waaw.
Kooku suñu nijaay la.
Kan la kii?
Waaw, mooy architecte bu mag bi.
Mooy architecte bi.
Mooy Thiaw Non, mooy Thiaw Kandji.
Kon am na yaakaar mën na ci am. Très bien.
Architecte bâtiment yi mag yëpp fii dëkk bi moo ko taxawal de.
Waaye Sonko mii nee na.
Waaw.
Ñun suñu tournée politique bi dañ fi ñëw pour déglu leen.
Waaw.
Ngeen becc seen boolu jàmbat.
Waaw.
Mi ngi nii. Nous sommes ici pour vous écouter, connaître les maux et essayer d'apporter des solutions. Te livre solution bi dikkagul. Xëy na tournée bi yóbbaale wul livre solution bi. Nga ne lu mu lay rey rek, ah mais tournée am la ne tournée am. Révélation nee na tournée yi nag dafa bari nag ci réew mi. Sonko nga ca Guinguinéo, Barth sa Podor, Khalifa sa Kaolack, waa ñi du ñuy wëndeelu.
Élection locale yi xam naa mooy jege.
Lu ñuy wëndeelu.
Locale yi.
Wëndeelu, wëndeelu, wëndeelu. Tambaambalu, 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 gaa ñaa ngay wër lu rëy. Mais léegi TER bi duñ ci wax tamit. Le Quotidien yéen kaay neen ñu wax ci TER bi. Contrat de concession bi.
Oui.
Le TER donc roule dans le brouillard. Ndax nag concession bi day yegg si day dëpp gi maanaam à terme Le 15 février.
le 15 février. Oui.
Waa léegi moom bu fekkee renouvellement amul, fu ñuy mujj? Avenant.
Non, boobatul avenant, oui.
Ah, dana doy waar de. Ah.
Boobatul avenant.
Point daal di dikk tournée politique bu président bu PASTEF. Mi ngi nii Sonko donc entonne le refrain du parti état. Ndax moom daanaka tournée bi la mu cay junj moo di parti état bi nga xam nee na moom ba da ngay booy gouverner, da ngay gouverner ña nga bokkal xalaat.
Mais moom moo war transhumant yi, moom moo leen doon woo.
Waaw.
Moo leen doon woo de.
Waaw, loolu tam waaw, fàttali loolu.
Moom de moo leen doon woo ci élection législative yi.
Waaw, loolu tam wax fa.
Nee na ñëw leen.
Waaw, xëñ na ñoo bokkoon xalaat ko naa. Pape Bokar maa ngi lay nuyu. Le Soleil yéenekaay nee na yow mi doon laaj chantier yi.
Waaw.
ISEP ci chantier yi. Li nag ci chantier yi.
Macky Sall.
Promovilles ak defarum yoon yi ci chantier yi.
Macky Sall.
État continuité. Xanaa loolu sañtuñ ko bañ.
Waaw, mais ñoom ñoo ne anti système Mame Mbaye.
Rupture systématique.
Loolu la ñu waxoon.
Waaw.
Waaw, loolu la ñu waxoon.
Fu mu nekk nag mënatuñ ko bañ nag.
Waaw, fii
Parce que ba fii Déthié Fall yi muy tourné yëpp chantier Macky Sall la.
Booy nag tuddee ko lan influenceur Macky Sall.
Non, c'est vrai.
Oui.
Lu muy tourné nii yëpp. Visite de chantier yi muy def yëpp chantier Macky la def.
Non, c'est une bonne chose ah. Li nga wax dëgg la, état continuité la.
Continuité la.
Mais ñoom jaay ñu woon loolu xam nga.
Ah oui.
Ñoom jaay ñu woon loolu.
Nañ ko wax te dee.
Waaw.
L'évidence yéene kaay ñëw na ci wooteb xalif bu Bambilor jëm ci mbiru Farba. Parce que nag lu dul jàmm jàmm ko gën. Te mbiri Farba nag kenn xamatul lu muy niru.
Waaw waay, jaaxal nañu de.
Parce que ka taxoon ñu jàpp ko. Dugal ko sa kasa ba moom génn na. Ñu deete waaye ñu andiwaat yeneen i mbir. Waral laal li malaanum kiiraayam. Jàpp nañu dat defe naa, est-ce que du leen di tey? Voilà.
Non, tey la ñuy teg commission bi.
Commission bi.
Ñi war a nekk ci commission bi.
Ad hoc.
Ci kanam tuuti bu 10 heures jotee.
Après ñu war a laal li malaanum kiiraayam.
Après
wala lijjantiwaat portable yi. La mu doon seetaan sa portable bax appel yi nga xam ne moom la jot a def. Te Yàlla non, dossiers yi ci réew mi moo bari.
Dossier yi si réew mi, boo ko naree topp, yow yaay mujjee doon cas. Non, sérieux, parce que dossier dafa bari. Violence dans l'arène, lii tam nañ ci wax. Ada Fass demande à ses supporters qui commentent le simol d'arrêter. Parce que nag Waaw, problème mu simol bi nag, wax fa dëgg neex Yàlla.
le simol, oui. C'est vrai, ah.
État, ministre de l'Intérieur mu ngi koy xeex.
Waaw.
Xam nga, ñoom mbëri ñoo gën a bañ simol.
Ñoom ñu rafetlu seen taxawaay, ñoom Balla Gaye.
Waaw, surtout ils ont eu un discours très responsable keroog vendredi.
Ñoom ñoo gën a bañ simol bi, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy mbëri.
Du seen intérêt. Du seen intérêt. Bu ñu arrêté làmb ji, ñoom ñëppay dem chômage.
Ñoom ñooy dem chômage.
Waaw.
Dama ne kii di bëree, bu sañoon nit ñi dañuy dem si jàmm, ñibbi si jàmm.
Làmb dafa bokk dañ ko war a aar, dafa bokk Sénégal.
parce que boo wootee nit ñi Suñu aada ak suñu cosaan.
Non, mais xoolal xoolal Phénomène temps wu ñoom Manga 2.
Suñu la bokk.
Ñoom Robert et cetera et cetera, mais yii xamul woon.
Déedéet.
Donc nouvelle génération de lutteurs bi ak phénomène bi xew, ñoom ñoo ko war a mën a arrêter parce que ci ñoom la xewee.
Ah, bari na lool de.
Ci ñoom la xewee.
Waaw.
Waaw.
Ay champion jaar nañ fi, mais lii mësul am.
Ku nekk jaar na fi. Éducation sa Kédougou, Direct News dikk na ak gannaaw Ziguinchor, njiitu réew mi lancé na chantier bu Linak de Salé Mata. Yéenekaay bi daal na ci dikk bu baax a baax. Ñu dikk également si Le Soleil yéenekaay ak nag li ñu doon waxtaanee sànq, Kédougou ak chantier bu mu si def, tournée bi nga xam ne Ousmane Sonko mu ngi koy def, tournée politique bi, ñu daal di si dikk bu baax a baax. Les Échos, week-end tout politique, Sonko, Abbas prêt au combat. En tout cas Abbas da nee na moom jox na bakkanam Ousmane Sonko. Nee nag bu dee jotee entre yow maax yow, kenn war a dee, man maay dee.
Amul woon booy ñu doon wax dañoo génn ci groupe WhatsApp bi ta Macky Sall bi jàpp gi tàkkarnaase.
Baadu.
Daa am na ñu génnoon.
Ah, am na ñu rucceeku woon.
Xam naa dematuñu woon ci plateau yi moom.
Boobu bakkee ni xanaa daf seeroon.
Xam nga dafa am buur bu amoon fas bu tudd bu dee jotee.
Waaw.
Keroog ba dee jotee de, am na fas yu daw de.
Moom nee na s'il faut donner ma vie pour protéger Ousmane Sonko, je suis prêt. Moom joxe na bakkanam. Yacine Fall moom dafa mel ni nee na bu leen am dara leen ci justice moom, ah, justice day am. Kon Yacine mu ngi sa tournée ba. Yàlla baax na, Yàlla baax na, fii lépp mën na ne. Daa mel ni que yegg nañu si cëppaandaw ga de.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Très bien. Odia, je veux bien et non des na le peuple. Alioune Tine.
Benn minute nga dese.
Moo ci des. Candidature bu Président Macky Sall si kuréelu mbootaayu xeet yi di ONU.
Macky Sall. Alioune.
Moom Alioune Tine nee na dinañ génn si coow lu sew li. Nanu génn si coow lu sew li, ndax Afrique ak monde arabe daanaka jàppal nañu tànk Macky Sall. Waaw, kon bëri ga si mbartal la, puus mu dem, ñàkk puus mu dem. Est-ce que doo leen puus rek candidature Macky Sall mi ngir mu samp? Mi ngi nii, nee na nañu génn si coow lu sew li te jàppale Macky Sall mu toog ci li nga xam ne moom mooy bu secrétariat bu ONU. Kon mu ngoog, Formose nee na ma temps bi jeex na. Fousseynou, nuyu ko bu baax, ancien kii la, maire bu Moudéri, voilà, ak waa pharmacie Jeego bu Kenkayri, Kenkayri Jeego bu Sandaga. Waaw, amikant ay ca mu ngoog.
Mambay, jërëjëf.
Jaajëf.
Ba ci kanam tës.